Ginnaaw njàngum alquraan mi, daaray Soxna Jaara Buso day gunge ay dongaam ci njàngum xam-xamu diine ak formation professionnelle ak bépp xeetu xam-xam.
Ñi fi mokkale ba jóge fi, kenn ku nekk ca la nga nekk, wax dëgg Yàlla lu am solo la, ndax ñee ña nga dem continuer seenum njàng, ndax fii waxoon naa ne am na njàng boo xam danañ la jàngal ci français, jàngal la ci arabe, jàngal la métier, fekk mokkal nga alxuraan. Su ko defee nag yow boo génnee bu la ci neex nga topp. Ñii dañoo jóg topp français bi, am nañ ci ay bac bay continuer, am na ci ñi topp arabe bi, am na ñoo xam ne sax am na ci licence, ma nga Maroc di jàng ak yu mel noonu. Ñi ci des ñëpp tamit, ku ci génn ku nekk rek yaay ñàkk soxla kay, waaye boo génnee rek am na ko taxaw di la xaar pour jël la nga nekk ab jàngalekat. Ba defe naa ne yow ki nga ci am moom, suñu doom ji ñu ci yow, suñu maam Jaara bi, defe naa loolu danga ko ci mën a ràññee. Soxna Jaara gi ñu ngi koy nuyu de passage. Su ko defee nag ñoom seen biir nag li tax xam moom li ñu dimbalee ba rëcc ñu mooy dañoo def seen benn daayira. Dañoo def seen benn daayira. Daayira bi képp ko mas a jàng ci daara ji, ñi fi jiitu woon ba tey jii rek yaa ngi ci biir daayira bi. Suñu borom dimbale leen ñu wut am fi seen kër bopp, seen dalukaay bopp. Su maagal jotee ñëpp daje fi, ñuy def seeni cotisation, seeni barkelu. Ñeen ñaa ngi bitim réew, ñeen ñaa ngi ci biir réew mi, waaye ñoom ñëpp màggal jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw, ku ne xam nga fa sa morom nekk, def seen daayira, def seen cellule fépp. Ba tax na kon ñoom kenn ci ñoom rek rëcc ñu, kenn ci ñoom réeruñu, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Su màggal jotee def tam dañuy ñëw fii dafa def seeni xéwal di jox gan yi maam jaare ci daara ji. Moo tax daal loolu ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Ñu ngi ci ànd ak sëriñ Xabaan Mbàkke mi ngeen àndal ni ak sëriñ Jili Mbay, ñu leen ciy jàppale. Ñoom nag ñu takku rek, ñoom maam jaare yi taxaw ci ba nga xam ne nii fi mu nekk nii macha allah, liggéey nañ ci lu bari nag. Waaw, ci loolu liggéey nañ ci lu baree baree bari.
Kenn waratu leen a wax ñiñ war a doon, maanaam addina waru leen a fëkk, xoy-xoy yi addina yi waru leen a nax, ndax li ne ci ñoom ba tax Cheikh Mamadou Muntaxa jox leen tur yi mooy alxuraan ji ne ci ñoom ak diine. Ñaar yooyu nag sëñ Murtala bu xasee na ci yow, yow dees laa war di xemmeem ba faw, waaye waroo xemmeem ku Yàlla bind. Maanaam li ñuy wax complexe moom war nga cee jóg, ndax sëñ bi décomplexé na la ba noppi, décomplexé na la ba noppi, mooy amatul dara lu fees sa bët, ndax li na ci yow a gën addina ak li ci biiram. Kon nag yëngu yàqub addina ak jaxasoob addina ak wëlbatikub addina waru laa yóbbu ba nga jëndee li nga am te muy urus piir nga di ko jënde përëm wala xànjar.
Ñi fi jaaroon ba génnee fii wéyal di suuxat seen cofeel ci bërëb bii, ci di taxawu ñi fi nekk, boole kook njàmbaar ak pëstéef bu wér, ba Sëriñ Muntaxa tuddee leen daairatu al ibaadatu wal xidma wal birri wa taqwa.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Tur woowu nga leen tudde woon, mel na ne ñoom ñu ngi góorgóorlu ci jéem a xam tur yi nga leen wutal, muy ibaada, xidma ak bir ak taqwa. Ñii nga gis ñu jàkkaar lool, muy Jili Mbay mii ak sëñ Xabbaan Mbàkke mii, bi gone yi mokkalee alxuraan ba noppi defub daayira noonu nga leen ko tuddee. Ni jamono ji bindoo léegi, nga xam ne fu waay nekk man ngaa jokkook sa morom ci jumtukaay yi téléphone yi, ñoom dañoo wut lu mel noonu ñoom itam. Ña fa génne boobaak tey amu ci kenn koo xam ne yaa ngi toog loxoy neen. Maam Jaara mu fa génne, soo nekkul ci daaray alxuraan di fa jàngale alxuraan, fa ngay sëy yaa ngi fay jàngale alxuraan. Ku ci nekkul di sëy jàngale woo alxuraan, yaa ngi jàng xam-xam fa nga nekk.
Liñ fi njëkk a jébbale mi ngi toll woon ci 28 paan ak 14 fer pour jàppale ko xale yi. Biñ demee, demaat nañ ba indi fi lu tollook tonub ceeb su ma juumul. Bi loolu jàllee tamit, Sëriñ Abo mi fi nekk, muy Baye Abo Jaxate, bi mu gisee ne ñi ngi jéem a barkeelu ci liggéey bi, ci lay def moom bu gisee dara loo xam ne yaakaar na ne ñun attan nañ ko, mu jox ñu ko. Ci lañu sas ñu indiloon ko 10 machine yoo xam ne ci centre bi lañ koy def pour xale yi di ci ñaw. Ginnaaw loolu tamit, waxoon nañu hôpital bi dafa soxla ab frigo, ndax am na garab yoo xam ne da koy soxla pour ñu di ko dugal ci frigo. Tamit boobu jënd nañ frigo jox ko ko. Beneen ba ci toppaat, mu wax ne ba tey comme xale yi fi ñuy nekk day soxla ñu di ko pompe ak yooyu, ci la ñu waxoon ñu jëndaatal ko ay machine, machine yi ñuy pompe ak produit yi ñuy war a de yi ci war a dem yépp, ak tenue yi nga xam ne ñi koy def moom la ñuy sol, ba ci kaw gants yi ak lunettes yi ñuy takk ak yépp, ñu jënd ko jox ko ko. Dañuy faral di def ay ziyaar, lu mel ni dem ziyaar yi Sëñ Muntaxa wala Sëriñ Ishaq buñ mënul jote ci Sëñ Muntaxa. Jamono yi ñuy ziyaar Sëñ Moussa Nawel tamit, ginnaaw buñ ko joxee addiyay boppam ba noppi, daayira bi dana fàggu lu mel ni ay jumtukaay yu bari yoo xam ne ca barabu Sëñ Moussa Bachiru ba la jëm, lu mel ni ay bale ak yi ñuy nettoyer, madaar, eau de javel, ba ci ay parfum, yooyu yëpp ngir barkeeloo ko ci jëmm ju tedd ja fa nekk.
Dañ daan def màggal Poroxaan bu musaan daan jot, ca daara ja fa lañ daan dal. Ñun maam jaara yi nga xamante ni jànge nañ ci daara ji ba jóge fa, ca daara ja lañ daan dal. Te Yàlla dafa dogal nag ñun chaque année dañuy yokku, ndax chaque année am maam jaara yoo xamante ni dinañ pare, te buñ paree dañuy ñëw daal di bokk ca daara ba. Bi ñu demee nag ba gis ni xëy na lim bi takku na te barab bee itam daara la, ci la ñu xalaat ni nañu jéem a lijjanti kër goo xamante ni bu màggal jotee dinañ fa mën a dal ngir di mën di liggéey fee di yóbbu fële. Ci noonu nag ci leen lijjanti soxna jaara yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa jàngee ba jóge fa, ñoom ñoo jaayante ñoom ñëpp. Biñ dajalee suñu àddiyee ba pare nag, ci lañ dem waxtaan ak suñu kilifa di soxna Maawa Dem, moom it moo ñu jàppale, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sonn ci lool nag, teg ñu ci yoon, jàppale ñu ba ñu kii am kër gi. Benn màggal bi nga xamante ni moom lañ njëkk a màggal, dañoo miire woon rek bàyyi noonu, daal di baas màggali fi. Ñaareelu màggal bi ci lañ daal di def suñu fondement, daal fi tabax ay toilettes ak magasin. Ren jii nag ci leen góorgóorluwaat itam ba tabaxaat fi mbaar mi ba yëkkati fondement bi. Nii ci leen jaar ba am kër gi. Te waaye loolu lépp nag mi ngi amee ci jaayanteeg maam jaare yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jànge ba pare ci daara ji.
Ca biir daara ja lañ ko daan defee. Biñ demee ba xam ne xajatuñ fa, suñ borom defal ñu tawféexi ñu am barab bi, waaye teewul lañ doon def foofa dañ koo continuer, waaye dakkaluñ ko. Li ñuy togg fii dañuy xool lim ba soxla bañ soxla foofa rek ñu yóbbu ko, moo xam ndékki la, moo xam añ la, moo xam reer la, waaye mboolem luñ toggee fii rek daara ji am na ci wàll.
Ñu am ay naal ak ay sémb yu am solo ngir delloo njukkal fii ñu jaaroon, di ci tàllal loxol jullit ñépp, taalibe yépp, rawatina soxna jaar yi jaaroon fii.
Mbaar mi ak kër gi nag li ci jotagun a dem, xam naa ni 10 millions wala sax lu ko ëpp, ndax waaye nag suñu yéene mooy maanaam mottali liggéey bi. Liggéey bi nag niñ ko fas yéenee mottalee mooy mbaar mi Bëgg nañ koo defar ba mu nekk mbaar moo xamante ni mu mucc ci ayib lay doon. Ba bu eggee tamit, incha Allah, fas yéene nañ cee tegaat yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax tamit suñu yéene mooy maanaam ay yu baree baree bari lañ ci bëgg, ndax xam nañ bu ëllëgee Maam Jaara yi lim bi nga xamante ni ñoom lañ nar a doon. Te même bu dul Maam Jaara yi sax, des fois dafay am ñenn si parents d'élèves yi ñoo xamante ni dañuy ñëw di ñu dalal, ndax xam nga comme fee daara la, ñun suñu yéene mooy dem ba am ay terrain yoo xam ne sax dañ koy tabax ngir di ko tabaxal parents Maam Jaara yi, ñoom ñuy ñëw di fa dal. Loolu nag suñu liggéey la, waaye nag dafa nekk liggéey boo xam ne dañuy sàkku ci képp koo xamante ni rek defal Yàlla moo la tax a jóg. Tamit ñu ngi ciy sàkku bu baax a baax a baax daal, xeebuñu tamit liggéeyu kenn daal.
Kon nag Olof day wax ne paaka lu mu ñëw ñëw du tee ñu daas ko, donte ñoo ngi góorgóorlu, ndax góorgóorlu moo tax ñu Yàlla dimbali ñu ak tawfeexi Soxna Jaara ba ñu am kër Poroxaan ba tàmbali ko liggéey. Te kenn fekkuñu ci lu dul ñun Maam Jaara, suñu xaalisu bopp lañ ko defe noonu. Di ñaan Yàlla defal ñu ñu am fa ay këri këri kër ci barke Soxna Jaara, barke Alxuraanu Karim.
Kon yéen sama mbokki Soxna Jaara yi, sas yi ñi ñuy sas de ngir sunu liggéey bii, yaakaar naa ni bari na bariwul, te ku ci nekk lan la cay fay moo ëpp foofu la nga cay def. Kon nag liggéey bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Nañu góorgóorlu gën a xam ñun ñooy kan, xam ni daal Sëñ Moustapha Bachirou dañ ko yoree xorom soo xamante ni dañ ko kaa war a fay te amuñu fayam. Kon nañu góorgóorlu ci sas yi.
Dañoo war a dem ñun ba yoral suñu bopp daara ji ci budget bi nga xamante ni moom la daara ji soxla, li xale yi di dundee lépp. Loolu nag lan moo ñu koy may? Waññi boo gis ci benn la tàmbalee. Tey bu ñu jéemee góorgóorlu ci suñu kër gi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, mu néew mu bari, sas yi nga xam ne ñu ngi ñu koy jox ñu matale ko di ko def, yaakaar naa ne bu ñu demee ba toll ci phase war a liggéey ci daara ji, loolu du diis ci ñun. Mam Jaara yi ñi génn ci daara ji dafa bari, am na sax ñoo xam ne xamuñu leen. Loolu maa ngi ciy profité sax di waxaale ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur, ñu góorgóorlu roy ci yenn soxna jaara yi nga xam ne ñu ngi extérieur, ay benn benn yoo xam ne kenn ku nekk xam na seen njàmbaarte ci liggéey bi. Te naam nekkuñu fi sax, waaye ñi ngi góorgóorlu ngir xam ne lii suñu liggéey la, ñoo ko moom. Kon ñenn ñi nga xam ne ñi ngi nekk foofu te jotewuñ nekk ci Poroxaan wala nekkuñu Sénégal, ñoom tamit maa ngi leen di waxaale nañu góorgóorlu ci loolu, ndax fii lépp lu fi waay def sa bopp nga ko defal.
Di soññ, di leen soññ, di soññ sama bopp pour ñu gën a yokk pas-pas bi. Yàlla suñu Boroom oyofal ñu lépp, incha Allah rabbi, ci kër gi nga xam te ni ñoo ngi koy sumb ca Poroxaan. Yàlla suñu Boroom def ñu àggale ko si jàmm, incha Allah. Yàlla na nekk tamit ay këri këri kër, ñu dem bañ naan ay kër Touba wala kër Kaolack, kër Dakar, ñu am fépp Sénégal la, fu ñu dem ñu ne kër Maam Jaara yaa ngi ne. Yàlla na ko suñu Borom defal, mën na ko te yomb na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Kon yéen sama mbokki soxna Jaara yi, képp koo xamante ni dafa goo ci sa àddiya, ñi ngi lay ñaan nga fexe cee tàbbal sa àddiya, ngir bu noppee boo xoolee lii kat xam ni man kat sama dërëm dem na ci, te am na ay liggéey yu bari yu nekk sunu kanam. Kon nañu góorgóorlu bu baax, takkaat la xasaay yi, xam ni Sëñ Moustapha Bachirou defal nañu loo xam ni amuñu fayam.
Maanaam màggalu Poroxaan, ku ne xam ne ni màggal du lu yomb, du lu ndaw, parce que màggal de, boo nee màggal da ngay wax bernde, bernde la, te bernde yi ci ñun ñii lay dellu si waat, muy ñun soxna Jaara yi fay dal ak waajur yi soxna Jaara yi. Ñu war a góorgóorlu war a jàjjuwaat, war a laxasaayu waat, def lu ñu mën ak def lu ñu mënul, ba suñu rakk ya nekk daaray Poroxaan, daaray Mam Jaara, suñu loxo di fa dem bu baax a baax, nga xam dañ naa lii kat soxna Jaara yi jëkk a jaar ci daara ji, ñoom ñoo koy dimbale seeni rakk.
War nañ dem ba nga xam ne waaye juróom Maam Jaara yi ñun ñoo leen di dalal, ndax daara ja ku nekk xam na ne du daluwaay, bërëbu jàngukaay la, mais xëy na fi affaire mbir yi toll moo tax ñoom ñu fay dal. Waaye ñun war nañoo góorgóorluwaat ci soññ suñu bopp ci sas wi nga xamante ni ñi ngi ñu koy sas, te ñi nga xam ne dañ ñu koy laaj, wallaahi dara nekkalu leen ci, te dañ ciy sonn guddeeg bëccëg, bàyyi seen yitte. Waaye daal sama mbokk soxna Jaara, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne tey népp lépp lu ñu mel moom moo ñu ko def ginnaaw suñu borom, ñu delloowaat ko njukkal. Te nag delloowaat njukkal googu dama koy waxaat, mi ngi tàmbalee ci maanaam kër gi nga xam ne sos nañ ko, sas yi nga xam ne ñu ngi koy sas, maanaam ñu matale ko Kenn ku nekk di ko joxe, ndax ku ne gis na ko, ndax liggéey bi du ren rek, tasaaroo na fenn fu nekk. Te li nga xam ne tàmbalee woo ko fii, jàpp naa ne mënoo koo def feneen ci biir daara ji, te suñu yéene dafa ëpp lii.
Yaakaar sa dooma am wilaaya, jaara maam jaara ku am tey junne, yaakaar sa dooma jommal jinne, jaara maam jaara saarful jiini, jox naa la jukkay rabi di yeemu, jum nga jubal tey jàpp yow tey julli, tey jàng tey joxe ba leer yi jolli.
Màggal gi du yem ci lekk ak naan rek. Ginnaaw bu ñuy defar ay bernde di ko berndeel, teewul àllarba ci guddi danañ jàng fi ab lim ci ay kaamil jagleel ko Soxna Jaara. Waaye yemuñ ci joxe lekk ak naan, même ay waxtaan ak yooyu dañ ko fiy def ngir ñu dollee koo ci, waaye tamit ngir ñi nga xam ne xamuñu woon ñu xam, pour rawatina ñi nga xam ne génn nañ te jotaguñ ci liggéey bi nu muy doxee. Buñ demee bu Yàlla dogalee waxtaan yooyu jàll, xëy na suñ borom dana leen ci mën a jotale ba ñoom ñu mën a agsi ci liggéey bi fekk si ñu ji.
Kon bu ñu waxee Soxna Jaara màggalam bi rek, kenn ku nekk war ngaa daal di commencé jël sa bindukaay ak sa kaye ngir jël leçon bu bees ci Soxna Jaara. Waaw, bind bu bees nga jël ko ci Soxna Jaara, fas ko yéenee mokkal, fas ko yéenee jëfe ba keroog at mi dellusiwaat. Defe naa bu yàggee rek jikkoom yu baax yi mat yooyu ñu mu amoon te waykat yi di ko wax, loolee daf ci dañ ñii di jigéen kenn ku ne war na cee am loo ci jël, di ko royee ngir lu baax kat ñëpp dañ caa war a am. Te ku ne xam na ne lu baax rek moo am solo, ndax ku dikk ci dëkk bii, dëkkam bii ku fi dikk, da nga xam ne liggéey rek moo am solo, def lu baax moo am solo. Kon nag maa ngi sax suñu mbokki jigéen yépp, bëgg nañu màggal gi lool, nangu nañ ci def lool, danañ àndante nuróole, andi seeni xéwal ñëw xéwale ko dem, waaye buñ ca yam nañ ci boole tamit di nafar jikko yi Soxna Jaara yi di ko jëfandikoo. Maa ngi ñaanal nag ñëpp jàmm, di nuyuwaat sëñ Mouhamadou Mourtada, di ko yóbbante nuyoo tam ci ñi mu bokk liggéey bi ñoom ñëpp, di leen ziyaare bu wér a wér a wér, di ñaan suñu borom Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na fi dolli ay xéewal. Di wax ne Soxna Jaara yëpp nuyu nañ leen, jàngalekat yëpp ñu ngi leen di ziyaare ci kilifteef son Abou Madiana Jaxate, ñu ngi leen di tatagal bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne def nañ seen participation ci daara ji, moo xam ñu jege lañ, moo xam ñu sore lañ, ñoom ñëpp xam nañ leen, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Te ki tooro diine gore leen te jubóog lam tooro mu seefu leen jiitu cig wilaaya mbaal Quraan mbaa xam-xamub diraaya, daaw ñu fuukaree mbirum waliyu ngi ay sërif la ñooy doone xaliyu. Bambaane ma lii sama ndaayab jant fenk ca maa mañ tudde mamaranta leer gi bawam bu soobe suuxi Mbàkke royaat caas kan wadi Mbàkke Mbàkke jant bi fenk na lëndami daay na bidiya suux na suuxi leen bar feeñ na samsu sumoosi doomi jant ak weer nga yow jaru la misaal nde fes nga leer nga tembel bëreeroon te cosaan ñi di ko jeex feeñ na fa Mbàkke léegi ñépp di fa seex.